Fa tabarakallahu, comme niñ ko baaxoo daan def rek, chaque alxames ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn thème, moo xam léeg-léeg ñu def ko ci mag ñi nga xam ne Yàlla moo dogal ñu nekk ay kilifa, Yàlla jox leen ay maqaama, ay martaba yu mag. Fa tabarakallahu, ñu teg ñu ci yoon. Alquran sant ñu ñu roy leen, Alquran sant ñu ñu sàkku wasila yu ñu teg ci yoon bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, mooy yoonu siraatal mustaqim. Parce que Alquran moo wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Kon ñun ñëpp dañu war a dem sàkku ji koo xam ne tey fa tabarakallahu moo ñuy yeggale ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te ci yoon boobu nag, ñun ñëpp jàpp nañ ne ki ñu topp tënku ci yoonam, yoon boobu la tënku woon ba Yàlla may ko lim ko may. Te nag Yàlla dafa def ne su ma juumul ci weer wi ñu ne ci la Yàlla jëloon bakkanam. Su ma juumul de laa wax, wala du ci weer wi? Waaw, ci weer wii la Yàlla jëloon bakkanam, su ma juumul 1922. Waaw, fa tabarakallahu. Kon boo xoolee 1922 ba ren, su ma juumul 100 ans la, mooy 200 at. Kon loolu ñu gis ne liggéeyam ci àdduna bi ba léegi fa tabarakallahu moo ngi fës di feeñ. Benn feeñ na ci ay téeréem, waaye tamit feeñ na ci ay njabootam. Benn moo xam ci njaboot bi nga xam ne moom ñoo meññeekoo ci ndiggam, wala njabootam yi nga xam ne dañoo meññeekoo ci ku meññeekoo ci ndiggam. Ñoom ñëpp mission bi nga xam ne moom la seen maam nekkoon, fa tabarakallahu, ñoom tamit tegguñu seen tànk benn yoon. Moo tax suñu Mouhamadul Mansour moo ngi ko doon tagg ne ko: yow mi nga xam ne yaay suñu baay, génn nga àdduna ci comme ñun ak yow ñoo ngi gisante ci baatin, ñoo ngi jokkalante ay kàddu ci baatin, waaye ci zahir nag ñun mënuñ koo gis. Fa tabarakallahu, nee na ko woon: yow yaay ki nga xam ne yaa tax mboolem samay maas kenn rawuñ ma ci. Maa ngi mel ni yaa ngi mel ni comme ku nekk ci jamono yonent Yàlla Yaqub, noonu la meloon moom tamit ci jamonoom. Nee na ko: yow yaa ñu solal kiiraayu sutura, kiiraayu kaaraange, ba ñun amuñ kenn ku ñu ñee. Yow yaay ki nga xam ne yaa ñu daan jàngal li nga xam ne nekk na ci lawhul mahfuz. Nee na dafa mel ni suñu papa dafa ñu daan taxaw du ñu wax a wax a wax ba ñun dafa mel ni dañoo jàkkaarloo ak benn alwa, dafa mel ni dañoo jàkkaarloo benn téere, ñu ñuy résumé li nga xam ne moo nekk ci alwa bi. Te boobu nag fekk na papam dëddu génn àdduna. Kon fa tabarakallahu, moo tax lu baax rek a baax, lu baax di tënku ci lu baax, di yar sa bopp ci lu baax, di yar sa bopp ci yoonu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon ñoom dañoo tënku woon ci yoon bopp, waaye tamit tënk ci seeni njaboot. Waaye kan mooy Seydi El Hadji Malick Sy? Ñu ne baayam mooy Maam Ousmane. Maam Ousmane lan moo ko boole ak suñu maam ki nga xam mooy Maam Fawade Wele? Lan moo leen boole? Ñu ne xam-xam. Parce que suñu maam Ousmane bi muy bàyyeekoo dëkkam di dem ci di sàkku ji xam-xam, la ka taxoon a dem foofu mooy Jolof, uti xam-xam moo ko fa taxoon a dem. Waaw, suñu maam El Hadji Omar Foutiyou Tall waxtaan naag Alfahima Yoro Wele bale dox seen diggante, dox seen diggante ba Yàlla dogal tey ki nga xam ne moom mooy suñu maam Ousmane jël soxna suñu maam Maam Fawade Wele, ba Yàlla dogal ci suñu maam Seydi Hadji Malick Sy gane ci àdduna. Te ñoom ñaar ñëpp ay nitu Yàlla lañ woon. Waaw, yaayam nekkoon na nitu Yàlla, baayam nekkoon nitu Yàlla. Parce que yaayam bi mu bàyyeekoo ci sëyam yi mu nekkoon ñëw ñib si fi nga xam ne moom mooy kër mbokkam mu góor wa, mooy Alfahima Yoro Wele, daara ji fa tabarakallahu daf ko téye woon ci loxoom, di toppatoo xale yi, di leen teg ci yoon, waaye tamit nag di leen dimbale fa tabarakallahu ba Yàlla may ko lim ko may. Te daf ko tarbiyu. Ku nekk umpalewul ne bi nga xamee ne Alfahima Yoro Wele ànd na ak gaayam yi ñu dem di ziyaare ji ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ba ñu dem, ba ñuy dem, dafa jël ay mbàjji ne ko: soo eggee joxal leen ma lii sëriñ bi. Mbàjji yi diis lool, bëri, ñu xam ne buñ ko bëgg a yenu dana métti ci ñoom. Ñu ne leen jënd benn waruwaay, ñu jënd benn mbaam, jël la ca des teg ko ci kawam. Su mu jumul 10 la woon, xaw ma 11. Ba ñu demee, sëriñ ba ñaan ca lam cey ñaan, wax leen lam leen wax, ñu dellusiwaat ñëw.
Mu xamal na leen ne kii leen jox mbàjj yii dana jur koo xam ne ëllëg mooy ki nga xam ne moom mooy doon, mooy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Kon mooy ki nga xam ne moom lañ lijaasaal jox ko tariixa njëkk muy judd, parce que ba mu demee ci Alfahima Yoro Wele, bi mu jàkkaarloog Cheikh Omar Fouti Tall, def na ko bu ganesee àdduna, bu jàngee ba tëri alquran, lettre bi ma la jox bul ko ubbi tànk tëriwul alquran, nga jox ko ko moom mu ubbil ko boppam. Waaye kooku kay kon bañ ko joxee, ba mu koy jox tariixa yàgg na, waaye ba mu koy lijaasaal tamit boobu fekk na juddoogul sax. Tabarakallahu, bi mu koy jàngal ba mu ubbee téere bi teg première dars, ci la ko joxee li nga xam ne moom mooy lijaasa. Mu ubbi ko, liir la muy liir, lépp dugg ci dënnam, parce que defar na ko ba pare. Nitu Yàlla noonu la lay defaree. Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci jamonoom dafa am benn dëkk, dëkk bi dafa am benn waay jum fa yóbbu woon pour mu lépp loo xam ne ci mbiru diina la moo koy taxawee. Yàlla dogal waa ji génn àdduna, amatuñ kenn ku fa mën a taxaw parce que kenn jàngatu fa, kenn amatu fa xam-xam. Ñu jaaxle lool, delluwaat ci sëñ bi. Bi ñëwee ci Seex, mu ne leen, ñu ne ko ah, kan fa bàyyi woon de dëdd na àdduna te kenn nekkatu fa ku ñu yaakaar. Mu jox leen benn lettre: am na benn waay ju nekk ci dëkk bi, day agressé ay nit, di rey, di naan sàngara, lépp lu bon da koy def. Mu ne leen soo leen eggee, fexe leen kayit gii mu xool ko. Bi ñëwee ñu tàllal ko kayit gi, waa ji xool, jàkkaarloog kayit gi, waa ji lépp lu nit di bind ci xam-xam, waa ji naan na ko. Seex defar na ko bu yàgg. Kon moo tax mag ñi dañ daan defar nit ñi ci anam yu leen neexee. Kon fa tabarakallahu, moo tax ñoom, moo tax Seydi Hadji Malick Sy li mu am rëy lool, waaye nag mu am ko ba pare jiital sariya, jiital sunna, fa tabarakallahu, tënku ci yoonu siraatal mustaqim. Seydi Hadji Malick Sy amul benn ziyaare bu mu wooteel boppam. Kan moo ko gis? Kan moo ma ci dem ziyaare ñu ne ziyaare bi Seydi Hadji Malick Sy moo ko wooteel boppam? Lenn de la woote, mooy gàmm. Te gàmm kan moo ko moom? Seydi na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ko waxoon ne ko bu nekkutoon yow yonent bi, man duma am, kenn du am ci àdduna. Waaye bu nekkoon ne man Seydi Hadji Malick, su fekkee ne Yàlla namm na maa xañ ma ñëw ziyaara ci la yow yonent bi, kon man fa dunyaakum haakum, seen àddunaa ngi noonu, jàpp leen ko, amutuma ci soxla. Yow yonent bi, bu fekkee ne man bàyyeekuma Sénégal ñëw fi nga nekk ziyaara ci la, seen àddunaa ngi nii, jël leen, doyatuma ci dara, amatuma, amuluma benn importance. Moo tax mu waxoon ne li bahril hawa qa'run faman raama nayluhu yakilu wala yuxsa alayhi wusul. Nee na kiy sàkku géeju sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mën nañoo wax ne dafa mel ni frontière la. Frontière bi nag man Seydi Hadji Malick Sy maa ci taxaw. Ku ko bëgg a jéggi, fa tabarakallahu, da ngay lottu ci yegg ci loolu. Wala yuxsa alayhi wusul. Fa tabarakallahu, mu yar ay taalibeem ba doo xàmmee taalibeem ak ay njabootam. Amul kenn ku mën a xàmmee ne kii doomu Seydi Hadji Malick Sy la ak taalibe bi, parce que amul différence bu mu def ci seen diggante ñoom ñaar. Boo xoolee sax, boo demee Tiwaawoon, li ci gën a bëri seen doom yi li ñuy faral di fës ci télé yi bëriwul, seen taalibe yi la ñuy gën di jiital. Boo demee daara sëñ Mbay Si Abdu, ña fay jël parole yëpp daanaka duñ ay njabootam. Njabootam bi nga gën a jege bi sës ci moom muy sëñ Moustapha, pour nga gis ko sax mu ànd ak baayam ñu toog mu jël micro, c'est rare nga gis ko, nanguwu ko. Beneen waay faral dañuy faral sax di ko gis, su ma jumul mooy maam Ousmane, mooy faral di jër micro di wax ci rajo bi. Même boo demee daara ji sax mu ngi ko fay fekk, moom mooy jàngal xale yi, mooy organiser lépp. Amul benn doomam booy gis mu taxaw ci bërëb yi nga xam ne xanaa kenn mooy ki nga xam ne moom la tuddee baayam, muy sëñ Abdoul Aziz. Ko kese mooy ki nga xam ne faral da ngay faral di ko gis muy dem ci conférence. Ñoom ñëpp daanaka mission boobu lañ gën a jiital ci di jiital seen njaboot. Seen taalibe yi la ñuy gën di faral di jiital, waaye seen njaboot yi daanaka duñ leen teg ci yoon bi nga xam ne mooy di leen jiital ci yenn programme.
Fa tabarakallahu, loolu yëpp nag li ko waral mooy seen baay moo leen ci yeroon, tàggal leen ci. Seydi Hadji Malick Sy, mën nga wax ne sax daanaka jarul ngay wax ci moom, parce que li mu liggéey ci àdduna benn, boo xoolee tariqa Seydi Ahmed Tidiane Sirif radiyallahu taala anhu, li ko tasaare ci àdduna, moom Seydi Hadji Malick Sy bon bokk na ci fondement yi. Bariwul bu ko bu mooyee suñu maam Baye Niass, moom tamit liggéeyam màgg na ci lool, fa tabarakallahu, parce que boo demee ay côté Niger rek fépp, daanaka mission boobu doxal na ko fi. Waaye Seydi Hadji Malick Sy tamit, mission bi nga xam ne tey moom la ko Cheikh Omar Foutiyou Tall santoon, matale na ko ba teg ci leneen lu bokkut ak loolu, parce que tarixa bi siiw na fépp ci àdduna, siiw na fépp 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 la siiw, tabarakallahu. Loolu yëpp nag li ko waral mooy xam ne nit ku ci nekk ci ñun, ni ma koy faral di waxee rek, Yàlla def la wàccee ci àdduna ngir nga nekk kuutaayam ci kaw suuf. Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifa. Waxul ne dama leen a sàkk ci suuf ngir ngeen di caaxaan, di fo, di def li leen neex. Déedéet, dama leen a andi ci kaw suuf ngir ngeen di jaamu Yàlla, waaye dama leen a andi ci kaw suuf ngir ngeen nekk sama kuutaay. Li nga Yàlla dara tëwu ko, waaye yenn yi daf ko jël jaarale ko ci doomu aadama yi. Mooy lan? Te yow mi feebar, bu ko neexoon du la teg feebar, wala moom mu fajal la boo nga feebar léegi wér léegi. Waaye def nay teg feebar, nga jug si sa kaw lal, sabablu dem hôpital, ñu faj la ba nga wér. Waaye est-ce que ka nekk hôpital moo la faj? Déedéet, daf lay jox ay garab. Assifaau min Allahi, assifaau inda Allah.